Sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii lundi bi jot, dañuy ñëw waxtaane li nga xamante ni moom mooy actualité bi xew ci réew mi. Actualité bu ñu bàyyiwul nag boobu ba tey di Kocc, saa yu ñu yeewoo di dégg ay information ci waay enquêteurs yi di ñu wax que ni mbir mi toll na fii, mbir mi toll na fële. Ci loolu la ñuy waxtaan, dina bokk ci tamit kaaw Kocc. Naam, gis ngeen victime yaa ñu commencé génn, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ñoom la ko defoon ñu bañ a génn. Depuis daal bi ñu arrêté ki nga xamante ni moom mooy Kocc, ñu bari ñu ngi génn naan yoroon na sama vidéo, c'est-à-dire dinañu waxtaan ci complice bi nga xamante ni jàpp nañ ko actuellement ni Kocc ak keneen jàpp nañ ko. Maanaam bi ñu xoolee waa ji, dañoo gis mu am relation ak ki nga xamante moom mooy Mame Boye Diao, ba moom sax wóolu nañ ko, mais amaana dañ koo déglu rek ba tey xamuñu aussi ci lañ ko laaj. Loolu dañ ci waxtaan bu baax a baax ak transfert yi nga xamante ni woon ci wàllu koppar doon gis nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy téléphone Kocc. Loolu lañ fas yéene waxtaane ak imam Issa Touré mi nga xamante ne nii vraiment suba sax la levée du corps bi 8 heures incha Allah, parce que ñi ngi naan ñii ñi ngi naan dafa faatu, ñii naan dañ ko sàkkal pexe, am na sax ñu ne dañ koo rey. Loolu day baax ñu yaatal ci man ak Maam Waalo Gaynde Faramareen Couture. Waalo, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax.
Fay naa la bu baax a baax, Abdou. Jox naa sa wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu borom kër gi Bamba ak soxnaam. Di nuyu waa sa dëkk Sénégal bi yëpp nag, tubaarikàlla. Di wax sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér, Mbacké.
Allahumma amiin.
Soxna Waalo mu sëriñ sëñ Fàllu sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Soxna Waalo mu sëñ Saaliw noonu. Di wax na jàmm njëkk na jàmm mujj.
Di nga de.
Ah, man kay damaa simple nii rek.
Man nag waaw, da ngay simple doy na wax.
Damaa simple nii rek, Abdou, def sama garaam bu bëre dafa tàng.
Waaw.
Prix bi Maam Ndiaye Savon fi jaar, yaay Sëriñ Fàllu. Nee naa kooku ajaratu mis la ñu woo yaayam, tubaarikàlla. Mu ngi waaj màggal gi nag ak doole nag.
Incha Allah.
Ma bëgg nag ndax gan ñëpp dem dalal ji. Ndax dafa def sànce bu bees. Wax dëgg Yàlla ba mayaale ma fa teeree nag teg ci.
Ah bon.
Waaw, nee na bu màggal gi boo ñëwee ci màggal gi dinaa la jox sa terrain bu neexee Yàlla.
Loolu neex na de.
Barke Sëñ Tuubaa, Abdou Jaanan Jaay, Yàlla na jàmm yàgg, Maam Ndiaye du salu.
Waaw.
Barke Sëñ Fallu.
Xam nga Feeling Dakar dinañ ñëw màggal gi seet si la.
Ah, mooy dëgg de.
Waaw.
Seet si leen ma de. Fekk leen ma kër Adja Lo.
Waaw.
Bu jógee daaw ñëwoon nañ fa.
Waaw.
Daaw ñëwoon nañ fa. Fekk leen na ngeen ma fekk kër Adja Lo, buñ fa jógee ñu dem te Maam Ndiaye Savon.
Waaw.
Bu soobee Yàlla.
D'accord.
Ndax nag nee na tubaarikàlla bu ma màggal see, dina ma ne kër gii laa la jëndal te kër yaa ngi.
Ay waay, loolu neex na.
Waaye loolu neex na, waaye loolu ndamu Feeling Dakar la, ndamu Bamba Diop la, waaye suñu PDG.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Waalo, loolu am na solo bu baax. Mais nee naa la dañuy delluwaat ba tey ci Kocc. Vraiment am na sénégalais yu bari yoo xamante ni nii Kocc yoroon nañ seen vidéo. Naam, bëgguñu woon génn, mais depuis bi nga ko jàppee gis nga sortie yi mu baree. Yor na sama vidéo, yor na sama vidéo. Kaaw Kocc ba tey ban jàngat nga ci am ak bi nga déggee que ni jàpp nañ ki nga xamante ne nii ñot nañu daal suspect la, complice am la, bi nga yëgee arrestation boobu noo ko jàngatee?
Waa Abdou, loolu ba ma ko déggee loolu bettu ma ci. Ndax mën naa ne Kocc bu dee jàpp nañu Kocc. Xanaa xamu ne ay deuxième Kocc, premier, deuxième Kocc, troisième Kocc, quatrième Kocc sax dafa am.
Parce que nee nañ.
Lépp nit koo gis muy def original, am na kuy def di pirate, di ko pirate ci wet ga.
Dëgg la.
Waaw wala déet? Jàpp nañ Kocc, Kocc mooy ku mag. Dinañ jàpp yu ndaw yoo xamante ne dina mat 10 te di nga ne ma Maam Waalo yow doo nit.
Groupe la moom.
Lii du benn nit. Lii ñi koy def am nañu am nekk Europe.
Yàgg nga wax kay sax benn nit mënu ko def.
Déedéet, am nañu ko accompagner. Ñi ko accompagner nag, bis buñ ko saytoo ba saytu ko, buñ ko yàkkamti.
Waaw.
Gémmiñ dina jëm foo xamante ne duñ ko foogee. Parce que nag Li may wax rek keroog, nit amul lu dul boppam.
Dëgg la.
Ku yabu nag jàpp nañ Kocc rek, nekk naa sama biir nekk, naa def yaramu neen, naa fatawu, naa sinap, naa wax ak sama far appel vidéo, naa wax sama jëkkër appel vidéo. Ndax Kocc ma ka daan ma daan weet nañu dem na.
Yaa ngi wax lu am solo.
Ku koy def ak ku ko continuer di ko def.
Waaw, yaa ngi ci erreur.
Billaahi yaa ngi ci erreur.
Lu leer ngay wax.
Lu doy waar laa la wax.
Am na ñu bari ñoo xamante ne naan ah comme Kocc jàpp nañ ko moo.
Muy yow ñag yaa ngi ci dëkk bi. Ñag yaa ngi ci dëkk bi. Man lii ak ñag sax laa ko tegoon. Man ku ma ne woon man Kocc mii. Waaye Kocc, waaye yow sa jëmm ji ni mu yiwee ak sa jikko ji li nga def ci réew mii. Moo tax ñu naan jëmm bu ci kenn Siise nit.
Dëgg la.
Xol rek mooy nit, Abdou. Ndax kii boo ko gisee billaahi ci nit ñu baax ñi, ñu baax ñi ne ca kaw nga koy teg. Man kii dama koo gis sama yaram daw, ma ne kii est-ce que kii la. Moo tax ñu naan nit moo lëndëm.
Lëndëm, waaw.
Nit kon géej. Nit kenn mënu koo jeex ba xam ko. Barke Seexul Xaddim. Ku ci sàggat nag, wala nga oyof bopp, wala nga oyof sër, ngeen jéggal ma, wala ngeen ci salu banaan lii na ka daan def jàpp nañ ko. Barke Sëñ Fàllu Mbàkke, yaa ngi indi sa bopp gàcce goo xamante ne nii bul xam fu ñu koy teg. Ndax tey ñu ngi tudd ñoo xamante ne ni Abdou xalaatul woon ne Abdou Kocc am na ak ñoom relation. Dañuy waxtaan. Kon képp ku ci foogu woon, képp ku ci suturaaro sa bopp, na nga koy yokk. Ndax ñun jigéen ñi amul lu dul suñu bopp.
Dëgg la.
Nekkul caméra bu ñaaw moo nuy may xaalis. Nekkul def lu ñaaw moo nu mën a may xaalis. Dañoo war a liggéey, dañoo war a gëm suñu bopp, ndax dañoo jur ay doom. Ki jur ay doom sax am na ay mbokk.
Dëgg la.
Te ki jur ay doom bëgg naa am doom ëllëg. Kon nan leen defaraat suñuy colin, nan leen defaraat suñuy comportement. Góor gooy waxal mu bëgg laa jox alal tam ne la ba ma mënu sa bopp doo ma ko jox, nee ko sama fu yàq sa xalaat xaalis.
Waaw.
Ale.
Waaw, dama dox sa dox.
Doxil sa dox.
Waaw.
Su ma liggéeyee jee xaalis bi nga ma bëgg a santaasee, bëgg ma toog nga nekk fu sori, ma nekk fu sori, ñu bëgg di waxante appel vidéo pour nga jox ma xaalis, damay bañ. Parce que nag ku am kër ndey am nga kër baay, te doom dafa metti ci xol. Gis nga ma sama doom bu ndaw bi daf may yedd kon gone.
Waaw.
Yaay waxeel nii, yaay defeel nii.
Man xam naa ci dara.
Waaye kon tey xam nga ci dara. Waaye Abdou, kon kooku tey bu yaayam jénnoon am benn fët rek, fan la jëm? Fan la jëm?
Des fois doo toog dal ci loolu, nit ki la woo bëgg la chantage et tout ça.
Man loolu dal na ma ba tàyyi. Nit dama nii wala naa man far Yàlla, man sax man Yàlla daf maa nattu fi mu ne nii ba damay xamal ne man képp koo xamante ne danga maa bëgg te Yàlla tax, soo ma mënta takk, wax ju bari jaak détail baak dama ko dérange, dama ko bëggut.
ak détail
Man daal bu fii ni bu ma gisul ko bëgg pareegu ma nag. Ndax damay liggéey, damaa yor sama njaboot. Wax dëgg Yàlla, li may sëy sëy naa ko te sëy du doy.
Dëgg la.
Bëgg naa tey ji Yàlla boole ma ak góor gu baax, ma toog mu uuf ma ak sama njaboot.
Dëgg la.
Waaye nag góor gu baax da jigéen ju baax jafe, noonu la góor gu baax jafe.
Dëgg la.
Ak góor gu la comprendre. Maa ngi toog na def saytu nag lu ma Yàlla jox Ma xam ne lii la.
nga jël.
Mais Yàlla nekk nag ci lu rafet. Ni ma koy ñaanee ne sama bopp, noonu laa koy ñaanee ne sama mbokku jigéen yépp. Lu waay di am ak lu waay di ut, Yàlla na lekk lu rafet te Yàlla na nekk lu gën ci yow.
Dëgg la.
Te ñu sàmm sunu yaram yi, sàmm sunu cër yi.
Surtout loolu.
Dégg nga, xaalis bu la mënti jox, boo demee ca marché ba taal ko day jeex, du ñëwaat. Te loo xamante ni tey boo ko tegee ci taabal jii, boo ko taalee day tàkk. Bul tax nga di ci jaay sa ngor.
Wallaahi.
Abdou, xaalis baaxul de.
Déedéet.
Ku maytuwul xaalis, barke Seexul Xaddim, doo jug ci gàcce. Nañu liggéeyi, takku liggéeyi, am fulla, am fayda. Nekkatul ci jamonoy asaaloo asa bombe sa bopp.
Dëgg la.
Ku koy def duñ la naw, ku koy def duñ la faale. Nit ñi ci liggéey la ñu mën a xool nit kii kat Amul doole mais kat am na jom.
Naw la ci.
Naw la. Yaa xam loo mën a jaay, mais bu mu nekk sa bopp, bu dee jigéen nga, liggéeyal sa liggéey. Ñi koy def sax gënalu leen.
Dëgg la.
Ñi jaay seen bopp gënalu leen, dañoo amul lu ñu pexe. Mais nañu liggéey, ku liggéey am. Te bàyyi xaalis bu bari bii ñu bëgg a def ci suñu bopp.
Waaw, damaa war a am.
Diw am na kër, damaa war a am kër. Diw am na oto, damaa war a am oto. Diw takk na ay or, damaa war a takk or.
Phénomène bi génn, noo ko jàngatee depuis bi Kocc bi ñu ko arrêté ba tey, victime yi, ñi nga xamante ni seen vidéo tas na, ñëpp a ngi génn di wax.
Loolu tamit dafa mel ni bëgg naa nga joxe ci tey benn.
Waaw, loolu yëpp exemple la di loolu laay wax.
Waaw.
Bi Kocc génnee ba tey, am na ñoo xamante ne seeni mbir fàtte woon nañ ko.
Waaw.
Te sulleeki waat na.
Tout à fait.
Moo tax ma ne la téléphone day réer. Téléphone day yàqu.
Day yàqu.
Waaye YouTube bii du ma sa yàqu.
Déedéet.
Tey dangay def dem bind Maam Waalo, mu ne maa ngi nii.
Mu génn, waaw.
Déggoo ma de.
Dëgg.
Moo tax Abdou nanu moytu yu ñaaw yi. Nañu moytu ñàkk yenn yi, ñàkk fayda ci sa bopp laa ko def teg. Gis nga yenn yi, xam nga lan moo gën a bon? Sàgganu ba yàq sa bopp, ñu wane la nga ne dañ maa montage. Nit ñi dofuñu.
Waaw, koo ci wax mu ne dañ maa montage.
Koo ci wax ñu ne dañ maa montage.
Sama vidéo la jël.
Koo ci wax mu ne sama kanam la jël, def ci lii, def ci lii.
Ci la, waaw.
Ndax amatoo looy wax. Wala nga jooy, nit ñi yërëm la, baal ñu xam ne lii ka dalaa rëcc, ndogalu Yàlla la. Jombut kenn nag, mais nañu sabablu rek, ñun ñëpp nañu sabablu.
El Hadj Assane mi ñu jàpp que complice Kocc la, loolu tamit bañ jàngat nga ci am? Dafa mel ni loolu mooy ñoo jàpp ne ni benn groupe la rek boo xamante ni kii day jàpp fii, kay jàpp fee pour mu jëm kanam. Dafa mel ni jàpp na ki nga xamante moom mooy El Hadj Assane, loolu tamit bañ jàngat
Man de kooku ñu ci jàpp noonu.
Waaw.
Abdou, saa yu ma xëyee maa ngi naan dinañ jàpp keneen ku kooku. Déggu ma ne dinañ jàpp ay nit de.
Tey na waar de.
Alaaji Assane moomu moom tam ne dañ ne damaa dégg ne dañ ne da cee bokk.
Waaw.
Barke Sëriñ Bamba, dinañ jàpp ñeneen ñu moom.
Te aussi booy xool, buñ ko xoolee dafa am ak relation ak Mame Boye Diao, loolu tamit noo ko
Xam nga Mame Boye Diao moom, wax dëgg Yàlla, man miinuma ko sax.
Waaw.
Man ci Ndeye Gueye rek laay dégg mu naan Mame Boye Diao, Mame Boye Diao. Ak ñeneen ñin ñu baax ñi koy tudd.
Dëgg la.
Man dégguma ci Mame Boye Diao, mosuma gis ci moom dara lu ñaaw. Mosuma dégg ci moom it dara lu ñaaw lu dul personnalité.
Tout à fait.
Ak dignité. Du dëgg. Ak bëgg réewam, ak mën boppam, ak mën réewam, ak fonk nitam. Man loolu laa xam ci Mame Boye Diao. Mame Boye Diao, wax dëgg Yàlla nag, xamee ma ko nit ñi ma koy seet dégg gis ñu koy tudd ñëpp, kenn saluwu ci.
Waaw.
Dañuy waxtaan rek.
Dëgg la.
Mame Boye Diao saluwut. Defut lu ñaaw, waxut lu ñaaw. Ndax kilifa la. Kilifa da ngay xam ne kilifa nga. Tudd nañ ko ci nag, képp kon ci tudd te defoo dara.
Waaw.
Bu soobee Yàlla, boo demee ci yoon, yoon doyewul ku deful dara dara ci pour di ko teg place. Ku ci woo defoo dara, di nga ñibbi waat sa kër. Bu soobee Yàlla.
Mais ku ci def aussi dañ la war a téye.
Ku ci def dañ lay téye.
Am nañ ci dossier bi ñoo xamante ni vraiment.
Mais yow.
Ci vidéo yi ñu ci ñàkk seen bakkan, Mame Wara, ñu ci xaru.
Waaye yow dafa bari.
Ñu ci seen àdduna yàqu.
Dafa bari.
Waaw.
Dafa ak gis nga Abdou Khoudia, am na yenn yi li xew ci dëkk wala jamono kenn mënu koo wax. Kocc ay mbiram lim naan sëb la la ko bënn nga ci biir.
Dëgg la.
Ay mbiram Abdou Khoudia, barke Seexul Xaddim, am na ñoo xamante ne dañoo nekk Europe. Aada moom mi maa ngi koy dégg ñu koy tuumaal.
Waaw, Aada moom tamit gis naa ko jamono.
Ba pare Aada moom fi mu taxaw nii baaxut.
Waaw.
Parce que ni ma gisee Cheikh Ahmed Cissé interroger wa invité ko mu wax ak moom. Moom dafa xaw naa jaxasoo ci ay wax.
Moom Adamo.
Moom Adamo xaw naa jaxasoo ci ay wax. Parce que liñ naan boo ne xam boo nekkul ci dëgg rek. Pour ñu pour pour nga daanu day yomb.
Identifier Tout à fait.
Ndax nit ci ay say biir yi wax.
Non, relation Adamo moom ak Kocc, loolu moom ak Sénégal yëpp xam nañ ko, parce que danaan def naan boo waxul ndax ma wax Kocc mu dugal Kocc mu dindi ko.
Mu dugal ko. Moom daal damaa bëgg Adamo.
Waaw.
Fii nii daa nga def lu ñaaw, bàyyi nga ko. Damaa bëgg nga gën koo bàyyi te Yàlla tax. Ndax fi mu ne nii nag, wax dëgg Yàlla, waneetu cëru kenn nag. Ci liggéeyam la nekk, jàpp njàmburam.
Dëgg la.
Damaa bëgg nga continuer loolu bu dee mën naa nekk. Ndax tey jii pexem président.
Waaw.
Billaahi, pour ñu xëy ne Adamo ñëw indi nañ ko Sénégal, du dara ci Jomaay.
Waaw.
Parce que nag nit ñi amuñu lu dul seen bopp ah.
Dëgg la de.
Nit ñi amuñu lu dul seen bopp. Nit ñi amuñu li nga xamante ne lu dul seeni koom, seeni jëmm. Parce que jëmm bu ci dara génnee lu ci bokkut. Nit njaay ak i noppam, xale bu tuuti di jënd cëri jàmbur ba bakkan di ci daanu.
Wallaahi.
Loolu nag wax dëgg Yàlla, président Diomaye, wax dëgg Yàlla. Moom nag wax dëgg Yàlla sa liggéey. Loolu pour nga lijjanti ko kon boo suba boo suwaat.
Pour Adamo ñëw ñu lijjanti ko mu leer, laaj ko.
Ba tey néew ma ne Adamo ñëw de.
Ok.
Ku koy def na ko ba rek. Képp kuy def di ko di toog fu sori di saaga nit ñi nday, di wax nit ñi ay bal. Yaakaar na yow yaa nga Europe rek, ñun ñu ngi Sénégal. Te mënuñu laa lijjanti. Président, li nga ne jub jubal jubbanti, parce que ni ñuy saagante ak ñun. Sénégal lañ jóge, fii lañ jóge. Jógewuñu beneen réew bu dul Sénégal. Dama bëgg premier ministre Nit buñ la joxee sam réew da ngay soytu. Yéen a ngi saytu, yéen a ngi liggéey, mais nag xool leen internet bi. Léegi dangay xool nit njaay ko noppam, Abdou Khoudia. Nit njaay ko noppam, nga taxaw ci sa live nekk Europe di ko wax ay bal.
Ne da nga koy yàq loolu.
Ne da nga koy yàq wala nga da nga koy xas, te fekk na yow mi koy xas xasit nga. Du dëgg. Léegi ñun ñu nekk Sénégal, ñun ñooy mujjee neexle delloo 15 ndax mënuñoo jot ci yow.
Dëgg la.
Loolu damaa bëgg mu dakk fi. Loolu dafa war a dakk, daa war a jeex, parce que muy góor di jigéen ba, ñun ñëpp dañoo war a ànd ci respect. Ñun ñëpp dañoo war a ànd ci sutura. Ñun ñëpp dañoo war a ànd ak Mame Wallo kat yoru xaalis, amagul oto, amagul kër, waaye cër bi ñu jox borom oto ak borom kër dañ ko war a jox.
dañ ko Tout à fait, absolument, waaye dëgg la de.
Dañuy waxtaan. Mais defatuñu loolu. Ñaare boo yoree loo def dañ koy muur, du feeñ. Léegi Mame Wallo mu yoragul oto rek, moom mooy wax benn wax bu ndaw, ñu sampal ko live 24 heures sur 24.
Di wax ci moom lu ñaaw.
Di wax ci moom lu ñaaw, di ko daggal ay saaga nday, di ko sosal, di ko wax wax joo xamante Abdou xamoo ko ci moom, fekke ko ci moom, gisoo ko ci moom. Te mu leer na yow wax bii nga koy waxal xamoo ko te gisoo ko te fekke woo ko. Te mu leer na yow sorente moo tax Mame Wallo mënu koo faj.
Dëgg la.
Man Abdou Khoudia, képp ku ma mës a def lu ma naqari, Dama lay topp ba suus bu doog la bàyyi.
Dalaa sori.
Moo tax man ñi ma xam dëgg duñ ma tooñ. Man jàmbur bi Yàlla rek moom mooy jógee fukk te xamut ci man dara rek moo ñëw dugg ci man.
Di salu.
Di salu. Moo tax fan yi ba ma jógee foire ba, dafa am xale bu doon ñëw ci man, sàcc ci man 400 000 yu manqué 20 000.
Ah bon?
Barki sëñ Fallou.
400 000 lañ sàcc ci yow.
400 000 yu manqué 20 000 la sàcc ci man. Ñu def ma dama koo jàpp flagrant délit, yóbbu ko police. Xale bi xale la, flagrant délit laa bëgg a wax. Xale bi xale la, Abdou. Ñu yégal dossier tribunal. Waaye Abdou, nan la ñuy jëlee xaalis bu toll noonu nga di ko sàcc nit, bëgg a wax ak nit ki, ay mbokkam bëgg a wax ak yow waxi kase? Loolu dafa mën a nekk.
Fay rek mooy.
Danga may fay wala ma teg ko place. Man képp ku ma sa àndal ci yoon, billaahi barke Seydina Muhammad, dama koy teg ci yoon ba. Du ma la tooñ, waaye it du ma xool tamit koo xamante ne du ma ci bañ tamit ku ma mere. Parce que xaalis dafa sax ci xol. Defuma ko lu ñaaw, waxuma lu ñaaw, damaa liggéey ba dagg doo ko am. Kon ki nekk Sénégal tooñ ma, man moom ñi ma xam dëgg xam nañ ne képp ku ma mës a tooñ dama ko lijjanti. Mais lan mooy ndey ji bàyyi nekk ba Europe, taal sa live, am say gang di saaga ndey ñi di noppale ko pour lan?
ràcc di Doy waar. Waalo, dafa am loo xamante ni dama ne saa yi buñ toogee dinaa la ko laaj, parce que yow photo Kocc bi génn nu mel ci sénégalais yi noonu la mel ci ñëpp, que image bi jaaxal la daal li nga xamante ni gis nañ Kocc. Léegi li may laaj mooy jabaru Kocc, comme nee nañ bii paas la doon ngénte, jàppoo ni moom xamul woon ni Kocc nii la mel benn, wala moom bu mu yëgee ni jàpp nañ ki nga xamante ni moom mooy Kocc, ne moom mooy jëkkëram, yow li mu war a dund, yow noo ko jàngatee moom Waalo?
Abdou Khoudia, nit bala ngaa dugg ak moom di sëy, dama lay wax lu leer de. Xam nga la muy def ba tax nga ànd ak moom. Nit bala bu laa takk.
Waaw.
Ban jigéen nga mës a gis mu dugg ci góor te neewul borom këram looy liggéey?
Des fois tamit xale yu góor dañuy nëbbu de.
Dama ne la jëkkër ak jabar dafa secret. Jëkkër ak jabar moo gën a jege ña parce que sax yaay ak doom. Ndax tey ji Abdou, sa soxna yow, am na loo xamante ne moo koy xam ci yow, mais sa yaay du ko xam.
Dëgg la.
Dañuy waxtaan. Am na fu sori foo xam ne da ngeen fa egg te sa yaay du ko xam, parce que jëkkër ak jabar la.
Est-ce que wax na ko réellement nu mu demee?
Boo xam na ci lépp dina gëj a dégg ëbbal buntu bi de. Ëbbal buntu bi de moom dina ko gëj a dégg. Bu dee li soob na Yàlla, ndax lii moom bu ko sëriñ génnee ma xam ne nag Kocc nag moom wàlliwu la, parce que kii.
Génn moom xalaatuñ ko heure bi, xaw ma nag.
Waaw.
Ñu mujjee.
Xam na ko, xam na ko nu sa jëkkër di def, xam nga ko. Xaj na kay danga koo xam, bëgg ko ne ko bàyyil, ndax damaa naxe samay nawle. Ndax tey jii Kocc ku ne ko woon du daanu du ko gëm.
Lii moom gàcce mën nañ koo weesu vraiment.
Gis nga lii ñu Kocc mu ngi nii di xas na papaam te papaam ne nu ma la wax fii fan yee.
Nga am soxna di jël ay vidéo jigéen di ko tas di ko yàq, te nga yor soxna tamit da xaw na doy waar.
Danga naan.
Waaw.
Yor soxna dafa jeex, samay rakk yi nga bokkoon daaj bàyyi nag.
Waaw.
Sa yaay ji la indi àddina nag.
Tooguñu fii wane fi benn maire boo xamante mu ngi dëkkoon marché Xelkom.
Dëgg la.
Ci TikTok bi yaa ngi koy fàttali. Maire bëgg fàllu.
Ndeysaan, waaw.
Ñii naan dee na, ñi naan deewul.
Waaw, dégg naa loolu, waaw.
Waaw wala déet? Loolu est-ce que neex na ci xol magum jëmm wala xale yi tuuti sàgganu ah? Ban wane leen ci internet bi ñu xaru, ñii kii ne bëggatumaa takk jabar, kii ne bëggatumaa def lenn. Loolu lan moo ko jar ci àddina?
De mooy yàq àdduna bi.
Man daal man Kocc condamné naa ko, bëgg mere naa ko, mais tamit jigéen ñi jënd seen bopp ba Abdou.
Kenn rawu Ak góor ñi tamit.
Man ñooñu laa condamné.
Du jigéen ñi.
Ak góor ñi toog tamit.
Waaw.
Di yombal seen bopp. Mbirum mbàcc ñu ne la appel vidéo sama waay Yàllaa ngi looloo war arrêté. Ku koy def yaakaar na yow yaa ngi toj fenn, tojoo fenn.
Waaw, lu waree waaye. Loolu dëgg la parce que góor ñi vraiment tamit ñun ñi ci nekk ay victime bari na de.
Waaye lan mooy ndeyi baayam yow yomb mën na weesu loolu waaye Abdou.
Wax dëgg fa Yàlla.
Loolu yomb man loolu ku ma ko def man.
Waaw.
Man di ma jaay maanaa wala nga naa ma dama laa suur du ma la sax faale man yow laa naw la wut.
Dëgg la de.
Parce que man damay bëgg.
Waaw.
Góor ni jigéen war a respecté boppam. Noonu la góor war a respecté boppam.
Dëgg la.
Lan mooy ndey ji baayam nga toog ajak jàkk. Di jigéen goo xam ne sax boo den danga koo takk sax daa jaaduwut nga di ko won say cër. Asatuma na koo takku dañuy waxtaan.
Appel vidéo la toj na dëkk.
Man ki ma sëyal duma ko woon samay cër ci téléphone. Ku may génnal duma la woon samay cër ci téléphone. Téléphone faju dara am. Képp kuy def loo téléphone dangaa ñàkk fayda. Oyof nga bopp, oyof nga sër bu dee jigéen nga, bu dee góor sa guña yolam na. Waaye bokkul ma yooyu waay. Man yooyu yëfi salu laa ko teg waay.
Yëfi salu.
Waaw.
D'accord, voilà, loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la loolu mënuñu cee ñàkk bañ a waxtaan.
Waaw.
Waaw, parce que daa doy waar.
Billahi yow dafa bari ci dëkk bi de.
Dafa doy waar parce que ba depuis boobu léegi jigéen ñi may woo kaay invité ma, dama am problème ak Kocc. Góor tamit woo fee, dama bëgg ñu def émission.
Gis nga Abdou, bu dee dëgg nga bëgg a dégg.
Waaw.
Am na ñoo xam ne waruñu rus a génn sax na Kocc defoon na ma ko.
Waaw.
Ku ko ci Kocc def na nga am sa personnalité.
Jàpp sa njaamu.
Suturaal sa bopp.
Te boo ko waxee sax affaire yi day gën a day ñëpp dañ koy recherche ji.
Day gën a Jeex na, dañ lay recherche affaire bi.
Waaw.
Képp ku am ak Kocc problème, boo bëggee sa sutura àddina bu génn ci internet bi bëgg ku la xam. Naan defal na ma ko, santage na ma.
Dama jàpp nag ay bës lañ ci bëgg de.
Ba ku ciy bëgg bës yaa ngi bëgg bës bu bon.
Waaw.
Ndax ku correct dëgg, Kocc du yor sa vidéo. Man de maa ngi nii tey. Kocc yorul sama dara.
Waaw.
Aada moo yorul sama dara.
Boo tëddee da ngay nelaw.
Bu ma tëddee damay nelaw ba yàlla.
Da ngay nekk à l'aise.
À l'aise.
Waaw.
Dégg nga ma ne la Abdou.
Waaw.
Man ci njaboot rek la ma nit mën a xasee.
Waaw.
Parce que jigéen day jur ku ne. Du dëgg.
Dëgg la.
Sama njaboot bonoon ñu defuñu leen ndog ndog moo dal ci sama kaw. Waaye à part loolu amul góor guy taxaw di ma ñàkkal fayda.
Dëgg la.
Man duma bëgg ku ma ñàkkal fayda te duma la ñàkkal fayda it.
Dëgg la.
Nanu ànd ci siraatal mustaqiima, nañu ànd ci ak taalibe, nanu ànd ci ak yar. Waaye léegi ñun olof yi, ñun sénégalais yi, ñun ñoo raw tubaab yi. Koo ci wéet sa nekk yaa ngi mel ni ku da ngay def comme ku sa ndey juróowut.
Waaw, mel ni Yàlla amul.
Mel ni Yàlla amut.
Waaw.
Ay waay Yàlla waaye mun ni ay waay Yàlla lim ñuy mën a lépp.
Wallaahi.
Sénégalais yi ñu ngi ragal doomu aadama yi, di ragal police, ragaluñu Yàlla Abdou, pour lan?
Doy na waar de. Noonu la demee ni nga ko waxee nii.
Ragal police.
Ragal suñu bopp.
Ragal gàcce fii.
Waaw.
Sa bàyyi woo xel gàcce yomal xiyaam. Lu jër sédd la. Ndax gàcce yomal xiyaam mati mooy priorité ba. Gàcce yomal xiyaam mati mooy tëraayul bàmmeel. Kenn du la fa fekk ku dul suñu borom Yàlla rek. Kon Yàlla ni mu la mën a suturaalee ba neewu la dalay lakk, neewu la la yóbbu àjjana, noonu nga war a mën a suturaalee sa bopp ci kaw àddina. Abdou, nañ bàyyi xel, nañ suraale tuuti suñu xol. Te xam ne Yàlla rek mooy njëkk te mooy mujj.
Dëgg la.
Te xam ne tubaab yi sax ñun yi ñu doon roy sax ñoom léegi ñu ngi yiw.
Waaw.
Tubaab yi bu ñu demee ba jóge Europe ñëw Sénégal pour di dugg ci école danseuse yi, di ñu leen di jàngal baara mbay, di leen jàngal ceebu jën, di leen jàngal farwu jar. Ñun ci booba la ñu waroon a mën a sippi.
Waaw, xoolaat suñu bopp.
Xoolaat suñu bopp.
Dëgg la.
Waaye surtout ñun jigéen ñi bëri nañ pexe. Jigéen ñu ci ëpp dañuy sàccee seen bagage, sàgganu. Pour ñoom ñàkk liggéey nekkatu se nekkul ku koy def sax dañ lay reetaan, dañ lay saboté.
Dañ naan di priorité, waaw.
Dañ naan daa perte. Xoole ko fi mu mujjee.
Waaw.
Te fekk na liggéey mooy njëkk te mooy mujj, sàmm sa bopp mooy njëkk te mooy mujj. Nan leen sàmm suñu bopp.
D'accord, voilà, nañ leen sàmm suñu bopp, muy man mi keneen ak keneen, comme ni ko Waalo waxee, nañuy sàmm suñu bopp. Actualité bi ñuy jeexalee nag, Doy na waar trop di Serigne Issa Touré. Nekk li nga xamante ni moom mooy sëriñu daara. Déggoon nga coow li nga xamante ni amoon na fi ci ñoo xamante dañoo génnoon ne sëñ bi lii ak la dafa génn àdduna, dañ koy suturaal, du ñu yegg ci li nga xamante ni ñoom la ñuy wax parce que du teggin. Bi loolu amee nag mu woolu woon ay taalibeem, donc saa yi ko musaan def ci toolam daan wérd et tout ça, mu jékki-jékki gisatuñ ko. Donc ñu xëy benn jour rek fekk ko ci teen mu génn àdduna, naam fekk nañ fa lettre bu mu bind ne mi ngi dem aras. Donc ñenn ñi naan dafa xaru, ay taalibeem wala ay mbokkam ne dañ ko sàkkal pexe. Kaaw sëñ Issa Touré noo ko jàngatee Waalo?
Xanaa nag Abdou bu maqari ma ba fa kanam Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax sëñ bi, damay seetaan ay vidéo am rek.
Ndeysaan.
Vidéo bu ma bës mu jeex ma bësaat ba ca des. Te xam ne pa mag bi mag mu magu lislaam la.
Ndeysaan.
Mag moo xamante ne nii, mag moo xamante ne ci lu Yàlla def rek ak lu Yàlla santaane rek te la dox. Abdou.
Ndeysaan.
Billaahi góor gi Abdou. Ku koy gis di teg ci moom baat bu ñaaw, Yàlla yàkkamti na la lool.
Ndeysaan.
Ndax kii mag mu sell la. Kii Abdou mag moo xamante danga koy xool xam ne dara caaxaat nekku ci.
Ndeysaan.
Maa ngi déglu benn vidéo boo xamante mu naan booy digle fulla, day fekk nga def ngay def fulla, ndax fulla boo koy digle rek ba dangay def fulla, ña la jiite topp ci yow ci fulla.
Wallaahi ndeysaan.
Maa ngi koy déglu de fan yëpp damay déglu paa bi. Mais nag sénégalais yi ñu koy taf, gis naa benn xale bu góor dugg ci live Abdou di wax ci paa bi wax yoo xamante ne nii. Billaay Mbàkke sëñ Bamba Mbàkke, su ma amoon xamoon fa xale bu góor ba dëkk, dinaa dem si kii bi naa pelent ko fa man sama paar man. Ndax paa bi kuy taxaw di xool nu koy wax lu ñaaw, yow da nga amul baay.
Ñu baax ñi dañuy yàq daal man.
Ndax kii képp ku xam ne kat kii sama papa la, mat na ma papa, mat na ma maam, mat na ma sëriñ, waroo seetaan ñuy wax paa bi wax ju ñaaw. Ndax sama papa ji ku ragal gàccee dem na. Ku ragal gàcce dem na. Koo xamante ne daray caaxaan newul ci boppam bii, waaye képp ku teg tuumaam ci kawam, Yàlla na la ko sunu borom Yàlla wan ci kanamu njabootam ak ci kanamu Sénégal ba ñëpp gis ko.
Allahumma amiin.
Parce que Abdou tuuma daa metti de. Te baatu borom ñaari tur yi doo ko giiñ gone sax ba ko giiñ mag.
Nee na waar.
Abdou, nan leen di delloo si sunu xel. Borom ñaari tur yi dafa nekk loo xamante ne nii Boo ko xasee nit mel ni na saaga nga ko ndey.
Gis lu doy waar.
Xaj na nag mbir mi fi mu toll ci moom, da ko mënatut a maîtriser, mënatu koo tolloole ba tax demin gim demin dem metti na, souffrir na. Xamaguñu nag lan moo ko yóbbu, xamaguñu ban pexe la def ba dem, xamaguñu nit ñi ban pexe lañ def ba yóbbu ko. Mais ak lu mu ci mënti doon, ragal gàccee ko waral. Abdou.
Tuuma yàgg na ci àdduna.
Ragal gàccee ak tuuma daa miti. Billaay seede Yàlla, tuuma neexul ci xol, parce que as gor boo koy tuumaal, dangay xool na nga koy tuumaalee lan la, dangay xool la nga koy wax lan la, ndax ëllëg a tax. Nee naa la Abdou, téléphone yi day yàqu mais YouTube yàqu.
Dëgg la, ndax ñu baax.
Sa téléphone day yàqu, waaye tey dangay sama téléphone day yàqu, ma ne la Abdou ama sa téléphone ma dugg YouTube. Kon bàyyi leen wax ju nañ bàyyi wax ju ñaaw di ñuy seedal doomu aadama njaay yi, surtout Kilifa gu toll nii.
kilifa la. Waaw, am ay njaboot.
Jiita daaraam yi, am ay toolam, manqué wul dara. Yaa ngi dégg? Gisuma laray ñàkk fayda ju nekk ci góor gii, man ci jëmmam man Abdou ju ma mën a seede.
Ndeysaan.
Xanaa nag lislaame lool. Soko no soko stress xam nga no stress xam nga.
Stress.
Soko ba mu dalee wax ci internet ba tey, xam nga man Soko du ma koy déglu bay ndax day saaga nit ñi nday rek, nit day waxee Ndar mu wax Dakar.
Dëgg la.
Mais chronique na ci paa bi, chronique bu rafet boo xamante ne nii.
Ndeysaan.
De bëkki démb laay saan Soko ne kii ndekete dofu day dof dofu. Man Soko ni ku wéra di laa ko teg sax man. Mais chronique bu normal la chronique ci paa bi, parce que nee na paa bi dafa yiw.
Ndeysaan.
Paa bi dafa baax. Paa bi xamul lu dul jiite ay nit.
Waaw, boole maanaam mu jiite ay nit, waaw.
Boole. Waay waay, kii bay yor ay toolam.
Taalibe moom ku mun a yor rek yor ko.
Dem ci ay toolam, yor ay taalibeem, di bay ay jetteem. Teen be am na benn teen bu ma gis mu taxaw fa. Moo ay dongaam ñoo ko gas ba mu egg. Santaane ko kenn ku gas teen. Waaye kii nekkul kuy def lu ñaaw waaye Abdou.
Ndeysaan.
Dafa mel ni metti na la quoi ci.
Waay waay.
Boo toogee dégg ñu wax.
Yee Abdou, man su ma seetaan internet bi.
Waaw.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, Abdou, sama donga ne daan sama dënn. Parce que paa bi, tuuma bi ñu teg ci kawam dafa rëy trop. Ba pare dem gi mu dem du fay ba abada. Parce que dem ni mu demee moo metti. Parce que tey jii dañ naan bu doon man la duma xaru. Bu doon man la, bu dee yoon da cee am damay wuy ju yoon. Bu doon man la lii jar ko fi. Mais xaj na moom liñ ko wax fi mu egg ci moom. Ba tax lii xew yépp xew te kenn xamagul li xew. Ak ni mu deewee nan la demee. Moom moo ko xam. Parce que baatu borom ñaari tur yi dafa metti. Moo tax su ma gisee ku ñuy giñ juróom borom ñaari tur, dara du la ci saf, dara du la ci ferege ñeññe.
Daf lay jaaxal.
Daf may jaaxal. Kii mooy gor, kii mooy diine, kii moom, kii mooy kii. Kii dama koo ñee sax sama papa ji. Mbàkke sëñ Fallu Mbàkke, yal na xippee àjjana.
Allahumma amiin.
Yal na xippee àjjana parce que mag li nan daa jara bàyyi cim réew. Kii Abdou, ñun ñu koy seetaan problème bi ba tey lekkunu naan nañu, waaye ay doomam bëggunu dara.
Waaw.
Kon man damaa toog ba xam ne man génn àddina rek dafa métti.
génn àddina bàyyi fa loo xamante ni Waaw.
Waa nga bàyyi fi baat boo xamante ba sëy sët sëtaat sëtaat buñ ko nettalee dañ naan woy loolu lu waral loolu.
Wallaahi.
Ngola nga dar say nopp.
Ma wal tey dëgg rek ngay wax.
Barke sëñ Bamba, loolu dara jaru ko ci àddina te paa bi dee na, souffrir na, déegi metti na, bu dee daa xaru jaru ko woon. Parce que man Yàlla laay na seedeel suñu borom Yàlla te bañ a seedeel nit. Waaye xale bu góor bi toog ci live nit, du ma tudd ki mu tudd, ki mu toog live am di firndeel ne paa bi kat li tax niñ ko doon giiñ moom la. Xale bu góor bi, waa daara yi yéen ak waa këru paa bi, lu ngeen di xaar ci moom pour yóbbu ko yoon? Ndax ka ko interrogé mu nga Europe, waaye moom mu ngi Sénégal. Abdou, luy tee ñu perente ko yóbbu ko cybercriminalité?
Dëgg la.
Ndax tey bu doon waajuram bu góor la, du ko defee nii. Dañuy waxtaan wax dëgg ca la. Gis nga man actualité bu amee am ku ci jënd ci bëgg bës wala nit ku koy xam. Dañ nit ñi dañuy saytu lool, waaye internet bi nañ koy xool.
Nañ ko xoolaat, waaw.
Waaye Parce que kii dafa nekk njaboot, kii dafa nekk kilifa, kii day doon wax ñëpp di ko déglu. Kii ñi ko yaakaar doon Yeesu ci moom njëbbal dafa bari. Kon liñ teg ci kawam diis na lool, waaye da ko attanut nag, moo tax rek mu jaral ko lii lépp. Yàlla na xëppee àjjana ci daraja Seydina Muhammad. Yàlla na rëccu li mu fi doon defee ci barke yonent bi. Parce que man affaire bi daf ma sogee, daf ma metti. Barke Sëñ Fallu.
D'accord. Waalo, ku la gis xam ni xol bu rafet nga yor, booy gisee ni ngay waxee nga xam ne am na lu la metti. Donc man mi sax li ngay wax man maa ngi koy yëg. Kon dëgg rek moo neex suñu borom. Di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana.
Amiin yaa Tuuma yàgg na ci àddina, mais bi metti na.
Waaw, tuuma nag yàgg na ci. Waaw, mais metti na trop.
Wuu Tuuma bi mooy laas.
Waaw.
Bii mooy laas.
Waaw.
Tuuma boobu dafa ñaaw. Waxatuma dara, sama papa dem na, ñii nañ daa xaru, ñii ne dañ ko rey. Ay waay, àddina bi du fi am léegi.
Doy na waar.
Xoolal heure yi daaw Aziz Dabala kenn amutoon jàmm. Rey nañ doomi jàmbur ji. Kenn xamul lu ko rey, kenn xamul ci nu mu demee atu Yàlla.
Nu mu demee.
Yaayam pett na, Aziz pett na. Ay waay, nañ xoolaale waaye tuuti waaye àddina bi waaye. Te xam ne nañuy bàyyi ndogalu Yàlla di moytu wax yu ñaaw yi ñuy tegante ci suñu kaw. Dara jaru ko ci àddina.
D'accord. Waalo, man moom bi ñu duggee ci Serigne Issa Touré mi, donc man mënatuma parce que témoignage yi nga def ci moom dafa doy waar.
Billaahi.
Daf ma laal aussi. Loo tàggatoo rek ba jeudi incha allah. Waaw.
Waaw, xanaa di kontaan lool nag. Di wax lu ma fi wax lu waxul rek ñu jéggal ma. Te xam ne nit du mat. May ñaanal sama doom ju baax joo xamante ne Ndoumbé Ndiaye, doomam Adja National. Day def anniversaire am dëgg Yàlla tey. Ma bëgg nga ñaanal ko bu baax.
Waaw.
Mu am gudd fan, am wér.
Fekk ko ay déwén déwén.
Fekk ko ay déwén déwén déwén, ndaxte sama doom jooju dafa baax.
Ndeysaan.
Ndax yaayam dañuy ànd man ak moom patu samburo ba sis anglaise. Bal tàkkul fetal jukkul. Ndoumbé Ndiaye nekk xarit bu baax ci man. Kon day safi ni mu nekkee ci man, ni ma téewee. Ndoumbé Ndiaye bëgg ma, téye ma. Kon bu doomam dee def anniversaire, mu wax ma ci doom ji ay baat, dama ko koy waxal ndax nee na xale bi jaaxalu ko benn yoon.
Ndeysaan.
Ndax nag li naan ñun dañoo sonn. Kon suñu doom yi kese ñoo ñu mën a tontu.
Ndax tey jii ñun lu ñu mën a am suñu famille nu ko gënal. Ndoumbé Ndiaye mooy docteur ci biir famille. Ñii mu piqûre, ñii mu dox doom, ñii mu enterré. Barke Seydina Mouhamed. May wax Adja National. Yal na la Yàlla may gudd fan.
Amiin, amiin.
Yal na la Yàlla sàmm. Yal na la Yàlla may wér. Yàgg mama ngeen dund ba ngeen mur ngeen sëy.
Allahumma.
Ngeen di dund ba yóbbu seen yaay Makka ak seen papa. Ci barke Seydina Mouhamed. Di nuyu sama benn xarit tamit Safiyatu depuis États-Unis. Bëgg ma lool nag, teg ma place nag lool nag. Lu ma jaay mu jënd ko. Bëgg sama doom ji abi puy mu ndaw. Safiyatu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa internet bi yépp, di leen jox seen wàccuwaay, di wax nag ñu ngi ci safar rek.
Waaw.
Ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm.
Incha Allah.
Ci bàkki Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Waalo. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la lundi rek ñu ñëw toog waxtaane li nga xamante ni moom mooy actualité bi ak alxames. Mu nekk nit koo xamante ni vraiment nit ku baax la di.
Ak Ngoone Jàbba.
Ak Ngoone Jàbba borom Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Borom chiffre trois yi. Nañ ko Nañ ne ziar nañ ko bu baax. Nee naa borom dina ilimaan yi. Tubaari kar la. Nee naa la Ngoone Jàbba. Bi saa guddi bu jotee, xale yi di nelaw, mag ñi di nelaw, Ngoone day jaay ay leeram. Day jaay jënd ay nelawam teg ko nee nekk ci xalwa bi. Lum la wax nag ak lum la ne def ko, ak lum ne lii la, boo ko defee danga teg sa bët. Man de man Ngoone Jàbbay sama sëriñ. Ginnaaw Yàlla ak sama yaay. Yàlla na ko Yàlla sàmm, borom chiffre trois yi.
Allahumma amiin.
Yàlla la Yàlla dëgëral. Nee naa ñi seen xol di si di jiixi jàkka, ñi seen ñii sallu seen xol di sallu rek. Dem leen ngeen seeti Ngoone Jàbba, borom chiffre trois yi. Borom jinne ilimaan yi. Man de ginnaaw Yàlla moo faj sama tànk yi. Te li may jaaxaloon sama yaram yépp maa ngi ko génn na, dañ na nag ginnaaw Yàlla. Ngoone Jàbba, xam naa numéro téléphone am naa ko dugal ci sama affiche bi. Bu soobee Yàlla ku ko soxla. Ku sa jëkkër wan ginnaaw rek moo ca aay. Laa ilaaha illallah.
Kenn du boobu.
Wo Ngoone Jàbba du salu.
Du Sàll borom chiffre trois.
Borom chiffre trois yi.
Mi ngi noonu. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Waalo di la ñaanal gudd fan ak wér, di am mbégte lool nag saa yi buñ toogee di waxtaan ci li nga xam te moom mooy ci actualité bi. Di jaajëfal Mamadou, moom da doon ñibbi sax, mais émission bi tax mu retourné waat.
Waay waay.
Waaw, pour mën ko réaliser. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Mamadou, Jërëjëf waay.
Waaw, di leen jox dig daje ba alxames incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.